Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkar, sunu ñaawteef ci jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne wax ji gën a dëggu ci wax yi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci lu mënti doon ci diine ji. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy lañ sa sos gannaaw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te la ñu tuddee bidaa, te ak réer la, sawara la yóbbu boroom, waliyaadu billah, sa tuubul. Ñuy dellu si ci bind bi di Sullamil Wusul li al-allaamati Xaafid ibn Ahmad al-Xakami rahimahu llahu taala. Ñu taxawan ci fa muy waxee: wa huwa alladi yara dabiba aldarri fi zzulumaati fawqa summi alsaxri wa saami'un liljahri wal ixfaati bi samcihi alwaasici lil aswaati. Ci ñaari bayti yi mu fi saxal ñaari sifa yi, ñaari melokaan yu mag yi ci melokaanu Borom bi tabaraka wa taala, di sifatay as-sam' wal basar. Mu ñu ko waxe woon ci bunt bi nga xam ne da ko tudde woon ne mooy xaaj bu njëkk bi ci tawxid, tawxid al maarifa wal ithbaat. Mboolem loo xam ne dafa bokk ci lu ñu war a saxalal Borom bi tabaraka wa taala, moo xam ci wàllu ak rububiyaam la, wala ci wàllu asma wa sifaat, maanaam ay turam ak melokaanam moom Borom bi tabaraka wa taala, tawxid gi loola la làmbo. Mu tuddoon fi lenn ci ay asma ak sifaat, ba léegi ci loola lay wéy. Kon ci ñaari bayt yi: wa huwa alladi yara dabiba aldarri fi zzulumaati fawqa summi saxri. Loola di junju sifat albasar, ne moom Borom bi tabaraka wa taala moom mooy kii gis, gis-gisam peeg lépp, ëmb lépp, ba dara mënta fàddu ci moom, moom Borom bi tabaraka wa taala, ak lu mu suufe suufe, ak lu mu làqu làqu. Ba nee na li ñuy tudde addar, muy xorondom, ay jéegoy xorondom ak fam koy defee nu mu lëndëm lëndëm, bu fekkoon ci aw xeer la nekk, ci aw lëndëm, ci yeneen ahadis ni mu ko indee, xeer wu ñuul, dabib namlati sawda ala saxrati sawda, Yàlla subhanahu wa taala da koy gis. Loolu lay junj fii. Te lii di sifat albasar, ayaat yu bari ñëw di ko saxal, kazalik sifat sama gi mu wax fii si ñaareel bayt bi: wa saamiun lil jahri wal ixfaati. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy kiy dégg, moo xam lu ñuy biral la wala lu ñuy wax ci suuf la, di ko suufeel, lépp yam ci moom, moom Borom bi tabaraka wa taala. Nee na bi samcihi alwaasici lil aswaati, moom Borom bi tabaraka wa taala moo koy dégg ci dégg-dégg goo xam ne mboolem luy sawt rek, muy son boo xam ne lu ñuy dégg la, dégg-déggam ëmb na ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Comme niñ ko waxee, Yàlla subhanahu wa taala saxal ko ci lu bari ci téere bi: inna Allaha kaana samian basira. Waxaat ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir. Ci aaya boobu nga xam ne qaacida la ci qawaacid ahli sunna wal jamaa, ndax dajale na fi lii di an nafi ak al ithbaat.
Yàlla subhanahu wa taala bi mu dàqee ne amul lenn lu mel ni moom, laysa kamithlihi shay, ànd ak loolu mu saxalal boppam ne wa huwa samiu albasir, waaye ma aji dégg ji di aji gis gi. Nga jëlee ci loola, maanaam gis-gis gi mu gis moom borom bi tabaraka wa taala ak dégg-dégg gi muy dégg niroowu see kenn. An maanaam dafay gis, dafay dégg, waaye niroowu see kenn. Ci laaya jooju la borom xam di raddee kilta taifatayn ci al muattila ak al mushabbiha al mumathila, nga xam ne kenn ku si nekk dafa ëppal jëm ci benn wàll. Ñi nga xam ne dañoo ëppal ci ak nafi ba dàq, comme jahmiya yi ak mu'tazila yi ak ashaira yi. Bu dee jahmiya yi, ñoom ñiy dàq mboolem asma ak sifaat yi, ne kenn warta wax ne Yàlla subhanahu wa taala tudd woo nang wala dafa melowoo nang. Mu'tazila yi ñëw di saxal ay asma mujarrada an sifaat. Ñoom dañ naan la samiun bila sam, basirun bila basar, qadirun bila qudra, ci wax yoo xam ne amul maana. Maanaam mooy sami waaye du dégg, mooy basir waaye du gis, mooy qadir waaye amul qudra. Loolu mooy lan? Comme ni ko kenn ci salaf yi daan waxee ne kenn ci ñoom day dafa mel ni ku ñu ne ku ne sunu kër day am na garab, garabu tàndarma. Ñu ne ko waaw, garab googu am na taat? Mu ne déedéet. Am na ay branche? Mu ne déedéet. Am na ay doom? Mu ne déedéet. Am na ay xob? Mu ne déedéet. Ñu ne ko yow amoo garab, maanaam adam rek nga ñu fi wasfal, adam rek, maanaam lu amul rek nga ñu fi melal. Kon ñoom di saxal ay asma yoo xam ne amul sifa, loolu amul fenn, mënt nekk. Bu dee ashaira yi, ñoom ñu ñëw am yuñ ciy tànn, am yuñ ciy bàyyi. Yàlla subhanahu wa taala saxalal boppam ci téeréem bi ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna ay asma ak sifaat, te moom borom bi tabaraka wa taala gën a xam boppam ñépp, comme ni ko al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala di waxee: a'lamu bi xalqihi, a'lamu bi nafsihi min xalqihi. Moo saxalal boppam asma yi ak sifaat yi. Yow nga ñëw nga ne yow daal sab'a sifaat yi ngay saxal, te li tax nga koy saxalit mooy ne dañ koy tuddee sifaat aqliya, dalla alayha al aql, ak sifaat waajiba. Nee nañ maanaam xam nañ ne daal ku bind moom war nga am kàttan, Yàlla ku war a gis la, Yàlla ku war a dégg la, Yàlla ku war a wax la. Déjà sam wal basar, al kalaam, al qudra ak alan yooyu noonu, al machia. Ñu ne juróom-ñaar yi daal xel nangu na ko. Léegi nag yële nag, ndax maanaam dañuy jël sunum xel di ko nattee melokaanu Yàlla yi, te Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci Alquran: wala yuxituuna bihi ilma, munuñu koo daj moom borom bi tabaraka wa taala ci xam ko. Moo tax alaamatu Shinqit rahimahullah di si wax wax ju am solo, di qaacida ci buntu bi, ne nit ki faaw mu dajale si ñetti usus. Usus googu mooy saxal gi ngay saxal asmaa ak sifaat yi, waaye dàq ne asmaa yooyu ak sifaat yooyu, saxal gi nga koy saxal Yàlla subhanahu wa taala nirowu se kenn, toll na ci noo xam ne dafa yemook màggaayam te nirowu se kenn ci mbindeef. Ñetteel ba mu ne qat'u tama an idraaki kayfiyati hadihi sifaat, maanaam nit ki xam ne mënta daj mukk te dëgg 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 melokaan yi na sa Yàlla subhanahu wa taala toll, daf si yem rek li ko ci Yàlla subhanahu wa taala xamal ak li ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal, te mu xam maani yooyu, mu yem foofa, ndax foofa la mën a yem. Boo jéggee foofu rek sa xel mënu fa, maanaam mënu koo daj, ndax doomu aadama bi nee na dafa yemoo kiyam, maanaam lottu gi ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak faiblesse, foofa la yem. Yàlla nag subhanahu wa taala ay melokaanam Toll ci ak màggaay lu yemook màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala. Kon fi nga ci yem rek mooy li la Yàlla xamal. Waaw, waa ji bi mu ñëwee ci al imam Malik rahimahullahu taala di ko laaj ci al istiwa, ay kayfa la ak naka la, naka la sa dëgg-dëgg, imam Malik xamal ko lool, ne ko buñ ne al istiwa xam nañ mooy lan, xam nañ al istiwa li muy firi ci làmmiñu arab, réere wuñ ko, te mooy féete kaw. Yàlla subhanahu wa taala bu ne arrahmanu ala al arsh istawa, di nga si déggee ne moo féete kaw arash, loolu moom da nga ko siy dégg, ndax istiwa loolu la baat bi firi. Waaye ak naka la nag, ak nan la, mu ne loola moom xamuñu ko, xamuñu ko. Li ko laaj sax ndax nee na bidaa la, ndax saxaaba yi nga xam ne ñoom la alquran doon wàcc seen biir, borom bi tabaraka wa taala wax ci juróom-ñaari barab ci téereem bi wax jooja di arrahmanu ala istawa, musuñoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ak nan la. Mu mujj digle nañ génne waa ji, ndax dafa ubbi bunt boo xam ne bunt bidaa la, te mooy dugg ci sifaati borom bi tabaraka wa taala, di ko liñ bët ak di jéem a xam kayf bi, te loolu bokkul woon ci tariqatu asalafu saalih. Ñu gis ne mu wax fii bi sam'ihi alwaasi'i lil aswaati, moom borom bi tabaraka wa taala dégg-déggam ëmb na, yegg na ci mboolem rek loo xam ne kàddu la gu ñuy dégg, Yàlla subhanahu wa taala da koy dégg, comme ne ko sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha waxe woon ci qissat al mujadila, ndaw sax ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat ci mbiru borom këram. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nekkoon ci néeg bi, dañu toogoon ci benn côté bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak ndaw sa, ndaw si di ko jàmbat. Moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nee na yenn saay mu am lu mu dégg, yenn saay amul lu mu am loo xam ne dégg ko ci wax ji. Mu ne borom bi tabaraka wa taala wàcce ci ndaw soosa: qad sami'a allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Ñaari melokaan yi mu jëfandikoo foofu qad, xarfu taxqiq, nam Yàlla subhanahu wa taala dégg na sa dëgg-dëgg ndaw soosa, kooku nga xam ne ñëw na di la wax ci mbiru borom këram, di la jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla dégg na seen jokkalante booba ngeen doon taxaawurakuma. Mu dëgëralaat ci jeexantal laaya ji: inna Allaha samiun basir. Ci la waxee moom sunu Aïcha radiyallahu taala anha: alhamdulillahi alladi wasi'a sam'uhu al-aswaat, laqad jaa'at al-mujaadila ila an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam tukallimuhu wa ana fi naahiyati al-bayt ma asma'u ma taqul. Fa anzala Allah azza wa jalla: qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha al-aaya. Wa hada rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ta'liqan, kama akhrajahu an-Nasa'i wa Ibnu Majah wa ghayruhum min ashaabi al-kutub. Loola dafay dëggal li borom téere bi wax fii ne moom Yàlla subhanahu wa ta'ala dégg-déggam lépp la ëmb, dara du fàddu ci moom. Kadalika xadis Aïcha radiyallahu ta'ala anha bi mu waxee ne qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: inna Jibrila alayhi salaam naadaani qaal inna Allaha qad sami'a qawla qawmika wa ma raddu alayk. Ay nabi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha qad sami'a qawla qawmika wa ma raddu alayk. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril da koo dikkal, daal di koy woo, ne ko yëgal ne day sa boroom dégg na saw nit li ñu wax ak liñ la tontu, maanaam bi nga leen woowee liñ la tontu moom dégg na ko, maanaam nekkul loo xam ne jazakallahu xayr, lu fàddu la ci moom, Yàlla dégg na lépp.
Loolu dafay dëggal sifa bi di sifatu sama. Kadalika noona la sifatu albasar. Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xam ne nii rek lu ñuy gis la, amul dara loo xam ne lu làqu la si moom borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax alimaam Abu Dawud rahimahullahu taala ci radd kuréel yooyu ñu waxoon sànq ci aljahmiya, mu wax ne أن الجهمية لا يثبتون لله تعالى اسما ولا صفة مما سمى ووصف نفسه تعالى وأثبته له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mu ne jahmiya yi ñoom duñu saxalal Yàlla subhanahu wa taala wenn tur wala melokaan wu mu tuddee boppam, mbaa mu melal ko boppam, mbaa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne fala yuthbituuna anna Allaha huwa samiu albasir. Ñoom jahmiya yi duñu saxal ne Yàlla subhanahu wa taala mooy aji dégg ji, di aji gis, wala annahu yasmau wa yara wa yasmau wa yubsir, firaaran bi zacmihim min altashbihi bilmaxluqin, fa nazzahuhu an sifaati kamali. Mu ne li leen yóbbee loolu ñu koy weddi mooy nee nañ yee dañuy daw ngir niroole Yàlla ak mbindeef, ndax nee nañ buñ ne Yàlla day dégg, dafa mel ni kon moom mbindeef la, buñ ne day gis, dafa mel ni ni mbindeef bi gisee lay gis. Déedéet, déedéet. Moo tax mu ne fa nazzahuhu an sifaati kamali. Ci lañu tàbbee ci lu gën a garaaw loola, mooy ñu dem ba melokaan yi nga xam ne ak mat lay wane ci borom bi tabaraka wa taala, ñu dàq ko. Ndax ana borom boo xam ne du dégg, du gis, du wax, du mboolem? Te pourtant loolu la yeneen tey ku si mel ni Ibrahim daan jàjje seeni nit buñ daan jaamu seen xërëm yi, ndax da ngeen di jaamu loo xam ne du wax, du gis. Ma la yasmau wala yubsiru wala yugni anka shay'a ya abati. Ba muy wax ak baay ba naan ko nooy jaamoo loo xam ne du dégg, du gis, ah? Loolu mooy wane ne kon sa dëgg-dëgg borom bi ak Yàlla sa dëgg-dëgg dafa war a dégg, di gis, di wax. Kon ñoom ñu dem ba weddi loolu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa shabbahuhu bil asnaam allati la tasmau wala tubsir. Mu ne qaala Allahu azza wa jalla an xalilihi Ibrahim fi dacwatihi abaahu ila Allah azza wa jalla: ya abati lima tacbudu ma la yasmacu wala yubsiru wala yugni anka shay'a. Moo tax mu teg si mu ne wa qad athbata aljahmiyatu qabbaxahum Allah xujjatan li ubbaadi al asnaam. Kon dafa mel ni jahmiya yi wutal nañ jaamukatu xërëm yi aw lay, ndax lan? Daanaka ñoom Yàlla bi ñuy jaamu ak xërëm yi benn la, Yàlla boo xam du gis, du dégg. Kon lan mooy différence? Lan mooy seen différence ak jaamukatu xërëm yi? Daanaka amul. Su lay continuer ba ni mu raddee kadalika al mu'tazila, mu ne wa qalat al mu'tazila samiun bila sam', basirun bila basar, ila axirihi. Mu ne wa hada Allahu taala bi fadlihi ahla sunna li fahmi kitaabihi wa amanu bima wasafa bihi nafsahu wa aqarru bima axbar wa nafaw anhu tashbih, kama jamaca taala baynahuma fi qawlihi azza wa jal: laysa kamithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir. Mu ne nag ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa dañuy jaar ci fa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saabaam. Yàlla subhanahu wa taala daal di leen di jubal ci dégg li téere bi wax, muy Alquran, gëm ko nag, ni Yàlla melalee boppam ñu saxal ko, ñu saxal ko, gëm li mu wax, daal di dàq nag lii di tashbih. Maanaam saxal gi ngay saxal tekkiwul ne da nga niro léegi Yàlla subhanahu wa taala mbindeef, déedéet, taala Allah. Ndax même mbindeef yi seen biir Mën nañoo am benn melokaan boo xam ne tur wa benn, maanaam wala tur wi benn la, waaye nañ sa meloo bokk même mbindeef fi seen biir. Buñ ne loxo, doomu aadama bi mën naa am loxo, muus mën naa am loxo, yoo bi sax mën naa am loxo, waaye ndax loxo yoo ak loxo muus ak loxo doomu aadama benn? Kon tur bi mën naa nekk benn, waaye nañ sa mel bokkul. Kadalika boo saxlalee borom bi tabaraka wa taala ne kuy dégg la, kuy gis la, tekkiwul ne danga koo niroleeg mbindeef, ne bi mbindeef di gisee wala ni muy déggee la. Taala Allah. Te de loolu la laay ji dajale lay dafa jëkk a dàq ba noppi daal di saxal. Laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir. Moo tax mu teg si mu ne wa ilmuhu bima bada wa ma xafi, axaata ilman biljaliyi wal xafi. Moom borom bi tabaraka wa taala dégg-déggam ci lépp lu feeñ ak lu nëbb, ma bada ay ma dahar, wa ma xafi ak lépp lu nëbb, axaata ilman biljaliyi wal xafi, da koo peeg ëmb ko ci xam-xam, moo xam li feeñ la wala li nëbb, moo yam ci moom, moo yam ci moom. Borom bi tabaraka wa taala laa yaczubu anhu shay. Mu waxoon ne wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum faxdaruhu wa'lamu anna Allaha gafurun xalim. Mu waxaan ne wa ma tafcalu min xayrin ya'lamuhu Allah. Fi ànd ak saxal gi ñu saxal as-sam' wal basar, mi ngi fi saxal kii lii di sifatul ilm. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. Borom bi tabaraka wa taala amul lenn luy fàddu, luy nëbbu ci moom, moo xam ci kaw suuf la wala ci asamaan yi la. Ànd ak fa mu nekk ak na mu kawee, te ñu romboon ko ci sifat al ulu, bu ñu saxalee ne Yàlla subhanahu wa taala al arsh istawa, féete kaw ñëpp, kawe na mu kawee ak soriwaay booba, teewul mboolem loo xam ne mi ngi ci asamaan yi ak mi ngi ci suuf, bal mi ngi ci biir suuf yi, bal mi ngi ci suufi géej yi, amul dara lu nëbbu ci moom. Moo xam ne wa indahu mafatixu lgayb la yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxr wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha. Xob bu wow bi wadd sax moom borom bi tabaraka wa taala yëg na ko, xam na ko ak fu mu mën a wadde. Wala xabatin fi zulumaati al ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Maanaam amul dara lu mën a nëbbu ci moom borom bi tabaraka wa taala. Xam-xamam peeg na lépp, te junjoon na ko ci ne kawe ga mu kawe teewul noonu la jegee jaam yi subhanahu wa taala ci xam-xam ak kàttan. Maanaam ñàkk jaxasoog ñoom ci féete kaw arash teewul xam-xamam peeg na leen ak dégg-déggam ak gis-gisam ak kàttanam. Ne wa huwa alganiyu bi daatihi subhanahu, wa huwa alganiyu bi daatihi subhanahu jalla thanaa'uhu ta'ala shaanuhu wa kullu shay'in rizquhu alayhi wa kulluna muftaqirun ilayhi. Wa huwa alghani, alghaniyu kadalika bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, moom mooy ki woomal, alghina almutlaq subhanahu bi daatihi, si jëmmam moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, ba soxlawul lenn kenn. Wa kullu shay'in rizquhu alayhi, mboolem loo gis lu ne Yàlla subhanahu wa ta'ala koy wërsëgal, ak wërsëgam ci Yàlla subhanahu wa ta'ala lay bawoo.
Wa kulluna muftaqirun ilayhi, te ñun ñépp ko soxlaal moom Yàlla subhanahu wa taala, te moom soxlaalul lenn kenn. Maanaam mboolem jaam yi, mboolem jaam yi muftaqiruun, dañuy soxlaal borom bi tabaraka wa taala, dañuy ñàkk di jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye moom soxlaalul lenn kenn. Yaa ayyuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Loolu la borom bi tabaraka wa taala waxoon. Ee yéen nit ñi, yéen ñëpp ay ñàkk di jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, maanaam yéen ñëpp a soxlaal Yàlla subhanahu wa taala. Bal kenn ku nekk bu la Yàlla subhanahu wa taala seetaanoon tarfatal ayn nga alku. Waaye moom borom bi tabaraka wa taala, wallahu huwa alganiyu alhamid. Kon tur woowa la saxal fii, alganiy, wa huwa alganiyu bi daatihi subhanahu jalla thanaauhu. Ak cant giñ ko war a sant màgg na moom Yàlla subhanahu wa taala, taala shaanuhu, mbiram kawe na moom Yàlla subhanahu wa taala. Xam naa dañuy taxaw si sifatul kalaam, ndax xam naa tey baat bi moom, incha Allah beneen yoon ñëw si kallama Musa abdahu taklima. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.